واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi seetaan Daaray Kamil TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, amaat mbégte ànd ak yéen ci seen jataay bi di xereñteefu ndaw ñi, suñ deuxième numéro. Tey ñu am mbégte dalal kenn ci ndaw ñi nga xam ne nii ñu ngi def liggéey bu am solo ci réew mi, rawatina ci dëkk bu tedd bi di Touba, Serigne Mourtada Diop, nekk informaticien. Kon duñu def lu dul jox ko rek mu daal di nuyoo. Serigne bi, nuyoo ak mbokki internet yi.
Salaamaaleykum sëñ Ablaye, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu dalal bi ñu dalal ci seen émission xarañteefu ndaw ñi. Man maa ngi tudd Mourtala Diop, di développeur informatique, di yëngu ci wàllum internet.
Jaajëf ci présentation bu am solo boobu, wala nuyoo yi sax. Dañuy ñëwaat sax ci présentation bi, ndax da nga ko daal di gàttal. Man dama daal di wax informaticien. Informaticien moom dafa yaatu. Bu ñu bëgg na def benn présentation bu xaw a yaatu tuuti ci sëñ Mourtala Diop, am njàngam, yenn ci ay jaar-jaaram, am ay formation, ba ni mu tàbbee ci métier mi, loo ñuy tënkal?
Waaw sëñ Ablaye, jërëjëf. Njàng moom, comme ni ko ñëpp yi jàng rek, da ngay dem ba benn instant donc nga fas yéene spécial ci benn mbir, parce que boo dee xool Sénégal, njàng mi bari na bari boo xamante ni ñu bari dañ finalement dañuy réer, soit nga stagné wu, doo xam foo jëm. Donc man je me suis dit que pourquoi pas donc ma focaliser wu ci côté développement informatique. Mais bien avant loolu, dama nekkoon informaticien tout court, donc ne ci maintenance bi, ne ci bureautique bi et tout ça. Mais finalement informatique dafa yaatu yaatu boo xamante ni mënoo topp lépp, donc da ngay obligé taxaw seetlu ne man fii laa bëgg a jëm. Man bi ma xoolee, ma xam ne donc xëy na peut-être wàllum développement neex na ma, donc après ci laa ci song. Mais bu loolu neexee tamit, ci waxtaan bi mën ñoo xuus daal di yaatal tuuti rek développement.
Waaw, développement boobu ci la ñuy dikk, ndax kii seetaan bu déggee développement day jàpp ne lu jëm ci wàllum koom la, ndax développement ci tur boobu lañ ko kii. Développement, bu ñu jëlee moo bi dugal ko ci informatique, naka nga koy expliquer mbokk yi koy seetaan?
Waaw, développement, mën naa la tey jii nii, même wax bii nga xamante ne sax maa ngi ko jaar ci biir micro bi, dafa am benn partie loo xam ne noonu li ñuy wax partie logiciel boo xam te ni xëy na un développeur moom moo toog bind programme bi. Ni ma la ko mën a misaal ci wolof mooy dafa mel ni espèce su xaatim boo xamante ni maanaam yow moom ngay def ci suuf, ki koy jëfandikoo moom du ko gis, moom li mu koy rendre rek lay mën a gis. Mi mel tey par exemple moo wala téléphone, automatiquement appel bi ñëw sa téléphone, dafa fu mu jaar, c'est dañ koo programmé. Donc loolu moo tudd léegi programmation wala soit développement exactement.
Macha Allah. Ñu daal di ñëw kon ci beneen partie bi nga xam ne ni xëy na waajal nañ ko ci émission bi, mu jëm ci ay logiciel yoo xam ne nii créé ngeen ko, wala ay application, xaw ma nu ma ko mën a tuddee, yoo xam ne ni jëmale ngeen ko ci wàllum daara yi. Boo ñu bëgg na xamale ak boobu ak présentation bi, lan nga ñuy defal en bref?
Effectivement, jot nañoo liggéey benn application web boo xamante ni dañ ko bëgg a jagleel képp ku yor daara internat, parce que gis nañ ne yeneen jànguwaay wala école yi ñu ngi créer seen i logiciel di ci enregistrer seen information. Man je me suis dit que pourquoi pas ñu créer benn logiciel boo xamante ni dañ ci spécialisé lépp lu jëm ci wàllum jàngu internat. Def nañ ci benn boo xamante ni ñu ngi ko tuddee par exemple Jaxfaar. Jaxfaar sànq maa ngi ko expliqué sëñ Ousseynou, man ma luy loolu, mu di ko expliqué ne ko Jaxfaar bokk na ci saxaaba yonente bi ñaan ànd ak ñoom ba mu demee Abyssinie di ko taril surtout Mariama ca buur ba. Man maa ko rendre hommage boobu noonu, tuddee ko Jaxfaar. Bon, programme bi nag yaatu na, parce que tey boo demee ba yor ay ndongo yu baree bari bari, bëgg a jël njàngu alxuraan ca bu njëkk ba, il faut nga jéem koo yeesal. Donc moo tax ñu indi touche boobu noonu.
Maanaam foofu dañ fiy desandi, ndax lu am solo la, ndax boo nee daara ne logiciel dana xaw a naqari dégg. Da nga naan ku nekk ci daara lu muy doyee logiciel. Gën a la xuus ci logiciel bi exactement, naka la ko waa daara di jariñoo ba mu mën a jàppale sëriñ daara bi wala ki yor école bi wala ki yor internat bi ci mën a gérer ay ndongoom.
Effectivement sëñ Ablaye, da nga laaj laaj bu am solo, ndax tey boo nee logiciel, waa ji mën na toog ne man lan laay doolee doyee logiciel. Mais man da jàpp naa ne ku dajale ay ndongo yu bari bari, normalement war nga mën a xam yow miy sëriñu daara, bala ngay tëdd war nga xam ndongo bi ci ban saar la toll, ci ban isib, soit ci ban aaya. Logiciel bi daf lay mën a permettre loolu. Même tey boo voyagé sax, mën nga xam exactement logiciel bi njàngalum xale bi nan la koy gérer. Exemple tey li nga njëkk dem mooy xale bi dafa am benn matricule boo xam te du ko bokkalee kenn. Ça sera un code unique boo xam te ni moom rek moo koy am. Si toutefois nga enregistré ko avec les informations de ses parents, les téléphones et tout ça, Day créer donc une base de données. Maintenant, jëmi sëriñ bi moom dafa am benn module boo xam te ni moom lay module enseignement. Module enseignement dafa ngay mën a permettre tey enseignant bi moom su jàngalee ba wàcc, mën na toog ak téléphone am sax, toog ba 22 heures mu renseigner jëm application bi. Day sélectionner matricule élève bi, mu ne ko les informations, mu ne ko choisir est-ce que xale bi tey tar na nafar, waaw wala déet? Est-ce que tar na bind, waaw wala déet? Est-ce que tar na wet, waaw wala déet? Su ko interroger système bi, fii ak mi ngi naan ko waaw, système du am problème. Mais bu ne koo déet, tey tariwul nafar, système du ne koy laaj lan moo tax tariwul nafar bi. Soo baa nag système nag moo koy guidé, ne ko xëy na dafa mokkulut, xëy na dafa amoon ngànt, xëy na dafa absenté woon. Léegi nag gis nga renseignement yooyu nag, bu ko dajalee ci biir système bi, yow sëriñu daara bi war nga mën a am nattuwaay boo xamante ni da nga mën a xam xale bi tey bu la parent d'élève sax woowoon. Et puis sax li ci gën a neex mooy jëmi parent d'élève bi mën na connecté ci biir application bi, xam doomam fi mu toll, xam payoor yi, xam état de santé bu xale bi. Parce que programme bi dañ koo fas yéenee yaatal, nga xam te ni xale bi tey même bu demee ba tawat sax, da nga mën a xam exactement yan premier soin sax nga njëkk def avant nga di ko yóbbu hôpital. Donc nga gis na kon modernité mi ngi commencé intégré biir daara yi.
Macha Allah. Kon mu mel ni dégg nañ ne logiciel boobu tey daara joo xam ne nii daana masalan daana jël juróom-benn wala juróomi sëriñ daara, yaakaar naa ne logiciel bi mën naa remplacer ay sëriñ daara yu bëri, ndax bu boobaa dafa mel ni ni sëriñ daara bi doon remplacer ci dongo daara bi ci saytu, waxuñu nag ca njàngale ma, ci saytu, logiciel bi mën na ko remplacer. Nga waxaat lu am solo ci wàllum gérer wala wone xale bi ci aw tolluwaayam ci wér-gu-yaram, tolluwaayam ci lépp nga xam ne ni tey jii ni nga ko waxee maara deytaale xale bu jëkkan jëkk am malaise wala lenn, boo ñëwee ci application bi rek da ngay xam automatiquement yan soins lay kii. Loolu dina daal di dimbali waa kër docteur yi nga xam ne ni itam dañuy faral di faj dongo yi. Gën ñoo gën a développé foofu, ndax dafa am lu am solo bala ñoo ñëw nag ci gestion économique bi nga xam ne nii logiciel bi am na ko ci biir daara ji.
Du moment que xale bi ñu ko inscrire ci biir programme bi, ci biir formulaire bi am na fu ñu koy laaj groupe sanguin. Groupe sanguin moom parent moo koy wuti, indil ko administrateur daara ji. Su ko indi administration, ñoom dañu mën a permettre ñu xam xale bi ban groupe sanguin la bokk. Si toutefois au cours de l'année wala soit au cours de l'enseignement bu xale bi, si toutefois mu tawat, automatiquement dañuy dugg ci biir système bi, interroger ko, muy information xale bi. Interrogation bi nag, ça commence toujours par l'immatricule. Matricule élève bi ci lay commencer. Si toutefois nag su commencé foofu nag, automatiquement bu la renseigner nag, yow nga wax programme bi, da ngay laaj xale bi lu koy metti, nga bind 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 bind. Soo remplir ba enregistré ko, automatiquement day dem sotti information yi noonu ci biir dossier xale bi. Parce que rappelle-toi, xale bi maam bu amee dossier, lii la fay sotti, maanaam information personnelle bu xale bi, wala enseignement am ni muy jànge, dossier de santé am ak mensualité, c'est-à-dire yi nga xam ne moom lay fay chaque fin du mois. Mais dossier santé bi da ci amaat solo encore. Chaque fois xale bu ñu ko yóbboo ba docteur saytu ko, la mu fa wax, dañuy insérer jëmi ordonnance bi, dañ ko dugal ci biir programme bi. Au cas bu ko dara dara dalaatee, médecin dana mën a poursuivre xale bi. Comprendre baax li ma bëgg a wax. Loolu day dimbali sax non seulement waa kër docteur, mais da dalal xelu parent d'élève bi, te moom mën na connecté di gis automatiquement xale bi ban suivi la am.
Kon ñu mën cee dégg ne bu une fois que application boobu am dongo daara bi, ci dongo daara bi, sëriñu daara bi wala administration daara ja wala internat ba mën nay xam information nécessaire ci ndongo bi, waaye ay waajuram également mën nañ ko. Leneen li ma ci gën a impressionné nag mooy xale bi état santé, ndax xam nga xale yi dañu xaw a fragile, dañoo xaw a kii lool. Non seulement da lay xamal li nga ko waxee léegi groupe sanguin bi mu bokk, waaye day xam itam xale bi est-ce que mu ngi ak benn feebar boo xam ne ni moom lay sooxaale, moo xam muy asthme wala des choses comme ça, nga xam ne bis bu secours amee rek dañuy xam fi ñuy jaar ba mën koo sauver. Li ci des nag xam naa dañ koy tegani noonu, xam naa ku ko bëgg ci kanam dinañ ñëw xam yoon wi muy jaar, ndax am na yenn information yi ñu installé la ko, appliqué ko, nga gis rek mooy tax nga xam ko. Ci loolu dañuy ñëw ci logiciel boobu, ndax bu mel nii ñu ngi koy jëfandikoo ci yeneen domaine wala ci yeneen anam. Est-ce que c'est une première fois mu ñëw au Sénégal, ci réew mi, wala yu ko xaw a niru amoon na fi?
Bon, dina jafe mu wax ne amoon na fi, mais man ce qui est sûr et certain, dafa am ku ñuy wax sëñ Lamine Touré, maa ngi ko nuyu sax de passage, ndeysaan, mooy sama sëriñ bu baax la, ñëw doon ci waxtaan ak man. Man nag incha Allah dinaa ci defal programme bu baax a baax. Bi ma ko defaree, ndeysaan, ma yóbbul ko ba léegi sama commencé ko utiliser, parce que dañu ko nekkoon doon ko améliorer. Mais ci diggante bi am na ku ñuy wax sëñ Soin bu sëñ Fall bu sëñ Soin bu moom sëñ Abo bu sëñ Abo Xasaay boole ñu, ndeysaan. Ci biir noonu Mu ñëw dafa bëgg programme, fekk maanaam moom li mu jotoon a soxla yëpp daanaka programme bi sax réglé woon na ko. Moom daa ñëw rek dañ ko amélioré. Donc ñun ñi liñ ci defaat, ginnaaw Yàlla, lépp ci xalaatam la jógee. Mooy groupe sanguin yi, mooy état de santé xale, maanaam dossier santé xale bi, lépp ci xalaatam la jógee. Wax ñu ko ni mu ko bëggee, ñun ñu intégré ko ci biir programme bi. Vous voyez, donc nga gis na kon mën naa ne c'est une première. Bon, xëy na amoon na, mais bon, man sama aqulaay taala, donc man jàpp na daal lii c'est une première daal.
Macha Allah. Kon daal ab logiciel la ngeen noonu boo xam ne nii ndimbal la ci daara yi, ndimbal la ci internat yi, ndax gis nañ ne internat yi ñu ngi gën a moderne, ñu ngi gën a yaatu, élèves yi ñu ngi gën a bëri. Kon nag gestion bu mel nii dana dimbali sëriñ daara yi, dina dimbali waajuru ndongo yi, ndax fa la jamono toll. Logiciel bi nag, ku ko bëggoon, wan yoon nga mën a jaar ba mën a jokkoo ak sëñ Mortala, su ko defee ñu jëflante, ndax am na ci loo xamante ni il faut ñu installer la ko, ni ma ko waxee léegi, pour nga mën koo xam ban yoon lañ mën a jaar ba jote ci logiciel boobu au cas où.
Il suffit donc juste ñu contacter ñu. Xam naa du ñàkk incha Allah après peut-être numéro téléphone dina jaar ci écritel bi. Su ko defee incha Allah ku ci bëgg boo ñu woowee donc ñu waxtaan. Te li gën a neex ci programme bi mooy nekkul programme en local. Waaw, moom en ligne lay doon, ak sa téléphone, sa tablette, sa ordinateur, mën nga di consulter jëmi application bi à tout moment. Même boo nekkoon ci avion sax di voyager, mën nga contrôler sa daara, xam la fa xew tout ça. Donc képp ku ko soxal daal, boo ñu contacter incha Allah dañ waxtaan, ñu xool nan nga ba mën ko am incha Allah.
Jërëjëf. Kon xam naa dañuy yemandi foofu ci logiciel bi, ñëw nag ci bërëb bu nga xam ne ni fi la ñu nekk, muy Daaray Kaamil. Boobu itam am na benn logiciel boo xam ne ni waajalal nga ko pour ñoom, ndax Daaray Kaamil gestion bu am solo la, ndax képp ko xam bibliothèque ak ni mu demee xam ne gestion bu compliqué la. Lan nga leen waajal ngir jàppale leen ci gestion bi foofu?
Oui, effectivement, programme Daara Kamil moom ndeysaan mën naa la tristesse la sax bi ma ciy dugg, ndax ndeysaan dama fekk sëñ Ousseynou Diatara moom ndeysaan sama genn wàll la. Fekk benn jour muy seet ay téere xaw ma maam coono bi metti loolu ndeysaan. Man ak sëñ Ousseynou li ñu def mooy mën naa leen la jàppale benn programme boo xamante ni jëmmi Daara Kamil bi yëpp mën nañ koo numériser, c'est-à-dire bépp téere bu ñuy seet, il suffit ñu am benn application bu ndaw, seen coono jeex. Mu ne ma sëñ bi ñun lii lañ yàgg a wër. Nga xam ne kon ndeysaan yërmande laa ci duggee. Bon, xaw ma nag exactement seen liggéey nan la demee, mais dama fiy ñëw di dama ko ñëw chaque fois bu may teg ne ma nii lay demee. Léegi programme bi liggéey nañ ko ba mën naa la fi noonu tuuti moo des, def nañ fa test et tout ça. Ni ñu inspiré mooy da ngay fexee xam nombre de salles yi fi nekk. Chaque salle am na ay rayon, chaque rayon am na mini grand format ak mini format. Chaque rayon aussi tamit am na ay compartiment. Loolu kese la, nga dugal turu téere bi, ne ko insérer ko tel endroit, mu dugg ci biir. Loolu mooy enregistrement ci biir base de données bi. Mu des mais wàllum léegi ab bi, c'est-à-dire par exemple tey bu nit ñëwee par exemple tey war a ab livre, il faut ñu sécuriser pour nga mën a xam livre exactement ci yenn loxo la nekk. Donc dafa la lu ñuy wax gestion de prêt. Voilà, donc da ngay ñëw nga enregistré wu, indi sa information, ñu jël téere bi jox la ko. Bu la ko jox tamit dañu koy enregistré ci biir application bi, nga xam te ne moment boobu noonu, jour boobu, tel téere abal nañ ko telle personne pour une durée de tel tel tel. Tellement simple.
Nga xam ne njariñ li, xam naa damay tooñ ñoom sëñ Ousseynou ak ñoom sëñ Baye Diop, kay yi nga xam ne ci loon doon enregistré tur yeeg yooyu yëpp, dafa mel ni kon yooyu logiciel bi tàggale na ko ak ñoom.
Désormais loolu jeex na.
Liñ ci leneen liñ ci bëgg a xam itam, logiciel bi est-ce que mën nañ koo utiliser ci français, anglais ak arabe, wala ci benn langue rek la yem?
Pour le moment ci langue française lañ ko def, mais peut-être ñoom xëy na bu demoon ba commencé utilisation bi, bu gisee ne xëy na mën na indi njariñ ci yenn langue, ñu jéem koo traduire.
Ndax Daaray Kaamil day kër goo xam ne nii ku nekk fii ñëw, te li ëpp ci ñi fi ñëw nag man nañ ne élèves arabes yi la nam. Man saa su ma ñëwee ñoom laay fekk ñuy gëstu, macha Allah, donte sax yeneen élèves yi jàng yeneen ak yeneen ba ci universitaires yi dañ fiy ñëw. Kon loolu ngeen bàyyi wàll ko xel. Kon loolu itam bëgg nañoo xam ndax programme boobu bibliothèque rek ko mën a utiliser wala am na yeneen xeeti liggéey yoo xam ne ni mën nañ ko utiliser.
Waaw, ça dépend. Xam nga toujours daf ñuy renvoyer toujours première question bi nga xam ne moom nga indoon sànq, muy wàllum programmation. Xam nga développement moom nit ki dana la mën projet bi la am, sama xel nii laa koy xalaatee, est-ce que man maa convertir lool ci biir ordinateur? Loolu kese la. Secteur boobu ci mën a doon, suñu waxee ñoom ni ñuy liggéey, ñu convertir loolu en code tout simplement, ñoom jël seen liggéey.
Kon loolu dañ ciy déggee ne daal informatique toll na foo xam ne nii am na njariñ lool ci dunduk doomu aadama. En tant que un homme expérimenté du domaine, lan ban impact wala ban njariñ nga gën a mën a xamal doomu aadama yi informatique ak seen ak dund?
Waaw, xam nga dafa am su ma jumut buur Angleterre moo na wax loolu. Toll na ci jamono boo xamante ni maanaam soo mënta dawal oto, mënoo làkk anglais, mënoo manipuler ordinateur, boo ko góor dëgg-dëgg fi nit toll. Nga xamante ni tey informatique Maanaam sax moo lay fekk si ne la di nga ma jëfandikoo par force. Voilà, xool ko lu mel ne par exemple ci système de transfert d'argent yi nga xam te ni moom, pour bañ a ne pas citer, informatique la. Donc pour wax la, donc informatique day ñëw dugg sa biir vie, il faut nga jëfandikoo ko pour mën a gën a mën a yombal sa àdduna. Donc lépp loo xam ne donc day jaar ci par téléphone, par ordinateur, par tablette, informatique mi ngi ci biir. Peut-être nag yow utilisateur bi yaa dul gis ka toog doon bind code ba ngir nga mën koo jëfandikoo, te code bi nekkul loolu rek, ay question la. Mi ngi mel tey soo ma bëggee yow par exemple te téléphone, il faut ay série de naka laa ko mën a woowee, donc ay série d'événements yoo xam te ni maanaam il faut ñu succéder wu. Bala nga mën a woo téléphone, d'abord il faut sa téléphone day vérifier est-ce que connecté nga ci benn réseau, est-ce que maanaam am na koo xam daa bind moo toog demandé lool téléphone bi. Sëñ Ablaye Faye su bëggee woo Mourtala, day vérifier est-ce que téléphone bi am na réseau, est-ce que am na crédit, est-ce que Mourtala mi woo tamit est-ce que connecté na. Gis nga série d'événements yooyu noonu, bu ci manqué, appel du jàll. Donc loolu mooy programmation. Donc y a l'informatique dedans. Donc pour wax na ko nag, informatique nit dana ko jëfandikoo sax sans pourtant xam ne doom mi ngi koy jëfandikoo. Kon nga xam ne kon mënul ñàkk ci dundu doomu aadama.
Mu mel ni kon mën na jàppale nit ci développement am, mën na jàppale nit ci santé, mën na jàppale nit ci léppam. Dañuy del siwaat ginnaaw tuuti rek ci logiciel yi. Xam naa bu daara ji la ñuy jëli, est-ce que commerçant yi wala ñeneen ñoom it mën nañ ko utiliser?
Ah bien sûr, bien sûr. Déjà sax xam naa ñàkkul ne commerçant yi moom moment bi ñu ngi utiliser ay logiciel de vente. Loolu moom leer na ñu ko. Xam naa duñ toog ba jëmmi ba moment yi soo ko utiliser, ndax tey di nga bari ay produits yoo xamante ni mi ngi sa biir magasin. Donc pour nga mën a ci am aperçu bu leer, donc il te faut un bon programme boo xam ne c'est bien rempli, nga mën a xam exactement ñaata article nga am, ñaata produit nga am. Donc ce qui est sûr mooy ñun am nañ ko, mais li leer ba leer mooy ñun mën nañ cee defar yu gën a performant, gën koo améliorer, gën ko adapté selon ñoom seen liggéey.
Xam naa fi ñuy jeexale, ban yóbbal ngay jox askan wi, ndax informatique wala ni nga ko waxee léegi, li nga xam ne dafa ànd ak dunduk doomu aadama ci anam yépp, léeg-léeg nag ñu gis ci ay inconvénients, ñu ciy nax nit ñi et cetera, xëy na ñàkk xam nga da ciy kii. Ban conseil ngay jox ñi nga xam ne dañ koy utiliser te mënta ñàkk ci seen dund?
Dëgg la, li nga laaj nga laaj bu am solo. Bon, outil boo gis rek ci àdduna moom am na luy lor, am na luy jariñe. Mais malheureusement moom dama jàpp ne fii Sénégal lor bi moo ba sax gone yi moom internet dañ koy foowee quoi, te xamuñ ne maanaam njëriñ la boo xam te ni maanaam en tout cas boog man li ma leer ba leer mooy man sama kër lay liggéey. Donc man xam naa dëgg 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 li ma mën a apporter. Ñeneen ak ñeneen tamit xam naa ñu ngi seen biir kër di liggéey, mais la majeure partie donc de cette jeunesse fa lañ ko jàppee. Et mën nañ koo convertir temps bi ñu ciy passé, mën nañ koo convertir dem seetaan benn vidéo sur YouTube, naka la ñuy defaree traitement de texte, naka la ñuy waxee ci émission et tout ça. Loolu yëpp donc ay njariñ la. Nit ki à tout moment rek internet wala informatique mën na la jàngal, mais buñ ko jëlee ci angle bi tax lii fi baax rek, mën ñoo indi njariñ ñun ñëpp. Mais malheureusement donc fii au Sénégal, cette jeunesse donc voilà, ñoom dañ koy fooyee malheureusement.
Mu ngi doon sëñ Mourtala, foofu la ñuy taxaw ni ndax beneen occasion dinañu may incha allah ñu wax ci internet, ndax internet it mën nañ ne benn buntu la ci li nga doon développé nii, mu nekk lu am njariñ waaye nekk loo xam ne itam lu bëri danger la. Kon xam naa tey da nga ci doon ubbi nii rek, ñu delloo la kaddu gi nga daal di tëj kaddu yi ñu door a yëkkati jataay bi kon.
Waaw sëñ Ablaye, xanaa di doole sant bu baax a baax a baax sëñ Ousseynou mi nga xam te ni moo amal jotaay bi. Yow aussi tamit di la remercier, di remercier tamit sunu mbokk internet yi. Donc di wax ne internet géej la, yaatu na yaatuwaay boo xam te ni kenn ku ne mën nga jël la ca baax nga jariñoo ko, defal sa business, defal sa àdduna.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, mu ngi noonu ngeen dégg ko ci wax dëgg yàlla xereñteef gi nga xam ne ni sëñ Mourtala Diop andi na ko tey ci seen émission xereñteefu ndaw ñi. Ci fàttali rek, nekk ab informaticien, nekk développeur, présenté ñu ñaari logiciel yu am solo yoo xam ne ni benn bi mu jëmale ko ci wàllu daara yi ak internat yi ak commerce yi, ñëpp ko mën a utiliser. Benn bi nag mu daal di koy baaxee Daaray Kamil, liggéey ko Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ci fàttali li nga ko doon wax rek, Daaray Kamil moom dafa nekk, dafa bokk ci bërëb yi nga xam ne ni moom fi la gars yi di tàkkee lool. Man mi di wax xam naa ci dara. Kon dañuy santaat di gërëm di la jaajëfal yow itam, di la ñaanal nag wax dëgg yàlla mbir mi dem ba yaatu ba ku ne man cee joti. Kon seen émission xereñteefu ndaw ñi dañ leen di jox dox daje ak beneen numéro fii ci Daaray Kamil TV. Jërë ngeen jëf.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.